Saalihu Géy sëtub Sëriñ Mor Asta Géy dëkkee Badar moo del siwaat ngir fent way. Tey corona bi nar a tas ci àdduna moo tax ma jug, gis naa ni wax ci jaadu na. Ngir coronavirus bi kat balaa la bu ñëw ci nun, ku farluwul mu laal la. Siin rey na fa téeméeri téeméer ci nit, ay junni nit feebar ba far na leen fa jot. Fuñ naa waxaan la mbir mi tàmbulee di daw, daj ràpp siin saa yoo xëyee muy gën a law. Tar na ba kenn ñimewul moroomam, doom far di daw ndey, ndey di daw ay doomam. Nit koo fa tàllal loxo ngir rek nuyu ko, mu bank ab loxoom di bañ nga wàllu ko. Palaas ya tëj, marché ya tëj, loo jaay du dox, ñépp selaw, mbedd ya sax doo gis ko dox. Ña daa fa jàng ak gaa yi daa fa jàngale, kenn doxutul, seen réew ma mel ni lu kale. Feebar ba tas ba jaar Italie dem France, sonle fa lool, fu ne mu samp fay balance. Téeméeri téeméer dal na leen ci waa Europe, rey na ci ñoom ab lim ñu rob leen ci barab. Feebar ba tar na lool ba jaaxal waa Europe, ngir corona yomb la fajtal ci garab. Réew yu ko man ñépp a ngi yónnee seeni doom ay avion ñu génn siin dellu si ca ñoom. Sun ndawi réew ya tukki woon ci réew yi siin ña nga ne siiw dellu si ngir fii lañu miin. Ñenn ña jàng moo taxoon ñu wuti fa te jàngatuñ, bu dee liggéey amatu fa. Fu ne ñu jooy fa, waaye suñ président nee na mënul ci ñoom lu dul siiñ leeni daan. Ngir Sénégal yëggul ci doole yónnee ay avion, nañ fexe nuñ fa génnee. Nit ñëpp jaaxle jommi lool di leen xalaat, bañ corona bi songu leen ba leen di faat. Ndekete yoo suñ njiit yi ñoo ngi sàggane suñ bunti réew, feebar bi far nanu gane. Tey corona tàbbi na fii ci Sénégal, jaar ci tubaab, tey ñëpp a ngi nekk ci xaal. Ndekete kat dal na fi ñaar ci ay nit ñu doon ko nëbbu, kenn waxul la leen jot. Ñëpp a ngi tiit ngir ñi mu dal kenn xamul ndax wàll na nit wala déet, xel daal dalul. Bur Yàlla maa ngi ñaan nga génne bii virus, miinuñu yii taatunuñ ko ngir kiris. Ku ñàkk tax mënoo lijjanti say doom ya nekk siin fu ne ñu fay lebi ji koom. Boo nu tegee balaa bi rek dana nu jeex, ngir amagun ay jumtukaay yu koy xeex. Saa su ne ñuy gis ku tawat gu bon dab, du yor dërëm, fu ne mu fay ñaan ak leb. Léeg-léegi nit boppam di metti rek du xam fu mu koy fajoo, di jooytu rek ba nga ko yërëm. Ay hôpital manqué nu lool ba foofi dem fekk mu fees, ba fooy fajoo sax doo ko am. Léeg-léeg nga dem ci hôpital ñu jox la ay rendez-vous yu weer te du tax ñu faj la, ngir yenn feebar yi ñu néew ci docteur ñoo ko fi man, moo tax mu jafe lool te seer. Xaaj bi wéruñ yoruñu, moo tax duñ faju. Fii boo yorul foo dem di faju ñu aju. Yii rek a tax ñu toppi fajkati cosaan, ñu leen di jox garab ya ñuy suuroo ko naan. Léeg-léeg ñu wér, léeg-léeg ñooy ñi leen di rey. Du tee ñu dem ca ngir ni ñoom lañ mën a fay. Ku faju të nga bëgg koo teg corona, réew mépp a tiit, man mii di way sax jaaxle naa. Siin gam bawoo ci 10 fan defar nañ ab hôpital bu yaatu ngir man koo jeñ. Nun ñi nga xam ni ngir liggéey ab hôpital fu nan la ñuy leba ko wax ba nar a jàll. Fagaru leen, feebar bi kat daa gaaw te sew. Ay bokki pot yi mën na cee jaare ba ñëw. Nit yore kuddu jug nga gaaw rek jël ko, yor ko di lekk, mën na cee jaar jox la ko. Mbaa ko mu dal laal dara rek nga laal ko, yii bul ko xeeb ngir mën na cee jaar tuur la ko. Fu mu toll daal nanuy raxas sunuy loxo. Ku dëkki sëqët bu ñu toog rek naa toxo. Nañ ko digal mu gaawtu seet aw yaramam, moo gën de nit daa war di saytu ay cëram. Te nit ku biiram dëkke daw na gaaw daw. Woo gaay Abbas Ndaw balaa ñëw bay law. Nit ku putam di metti mel ni luy xasan, na gaawtu woo waa kër yi docteur mooy li gën. Te booy sëqat jël sab loxo mbaa musuwaar tef ci sa gémmiñ, yu nu mel dana nu aar. Buur Yàlla maa ngi ñaan ci barkeb yonnen, nang nu musal ci corona ak wànnen. Ñaan naa ci barkeb Bamba Xaadimu Rasul, virus bi jeex ba ay waxam ñu xëy ko suul. Ñaan naa ci barkeb Bamba Xaadimu Rasul, virus bi jeex ba ay waxam ñu xëy ko suul. Sëriñ Saalihu Géy Badar.